Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal xaliimul hakiim. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, di leen jaajëfal. Ñu ngi rafetlu bu baax ànd bi nga ànd ñun saa su ne ci liggéey bi, di leen ci jaajëfal. Di wax ne ñi nga xam ne gan lañ ci seen bi leen abonné tey partage vidéo yi te di ko sem. Su fekkee ne vidéo yi ñu dugal amal na leen njariñ, dinañ seen vidéo bi incha allah. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci yeneen njariñ lu am solo jëm ci ñaari way dencante ak ñaar ñoo xamante ni daal bëgg nañ ak déggoo ci seen diggante, bëgg nañ ak juboo lool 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 daal, boo xam loo xamante ni daal boo ko defee ñaar ñu war a ànd te tàqali ko, bu ñu leen bëggee boolewaat, nit lu mu të të, lu mu dëgër bopp dëgër bopp dëgër bopp, soo ko defee lii moom te farata rek tax koo jóg, moo xam ne danga koo bëgg takk soxna, moo xam sa diggante ak sa borom kër la wala sa diggante ak sa soxna la, lu mu dëgër bopp dëgër bopp, soo defee lii dina nangu insha allah, ndaxte lu ama am doole la insha allah. Ñi ngi ko tëgg ci faatixatul kitaab. Gis ngeen miim yëpp lañ ubbi, bu ñëwee ba ca war wala daal lii nga ñuy def ci ximaar. Ximaarum googu moo war, moo tax mu soxor lool sax. Ni mbaam àttane dara ci sëf ak ni mbaam mën a yëkkati, ni mbaam àttane dara, lii noonu la nopp bi noonu la soxore. Waaye nag ñuy wax ngeen jëfandikoo ko ci farata bi rek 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 te Yàlla rek tax. Ñaar ñoo xamante ni daal kenn du ci lor sa morom, su ngeen ko defee Yàlla na leen suñu borom defal tawfiix incha allah. Balaa loolu nag ñu présenté leen ndomb gi nga xam ne ndomb ak bayra la. Comme que ñun daawoo daañu laaj ci bayra dafa bari lool te def nañ ci ay vidéo yu bari, teewut ñuy wéy diñ ko woo, diñ ci sonn ba tey. Tax na ñu def ci benn ndomba goo xamante ni bayra bu yéeme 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 la, ba pare ànd ak cangat. Ñaari cangat la àndal. Benn cangat bi kaaraange rek rek la, moom guddi nga koy sangoo, xaaju guddi. Yeneen cangat bi tamit bayra mooy ànd ak ndomba gi, bayra la ak ndomba gi tamit bayra la, bayra bu yéeme yéeme la. Waaye boo xosee sangoo kaaraange bi rek, suñu borom dina la ci defal tawféex incha allah. Ba tey tamit képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram, di seetlu ay mbiram ak ku man di doon, soo wootee ci numéro yi di affiché rek dinañ la ko listixaaral joni joni incha allah. Soo wootee rek bëgg listixaar boo xam ne ni même pas 15 minutes la, dinañ la ko defal incha allah. Ginnaaw loolu nag ñu jàll ak yéen ci li ñu tax a jóg tamay vidéo bi. Yéen ko gis noonu mi ngi affiché ci baaro écran bi. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Da ngay ubbi miim yépp nag, miim mboolem miim goo xamante ne mi ngi ci li ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Bismillah da ngay ubbi miim gi, laahi nga ubbi miim gi, rahmaan nga ubbi miim gi, rahim nga ubbi, alhamdu nga ubbi miim gi. Boo ñëwee ba ci wala daaliin gu njëkk gi doo ko ubbi, da ngay bàyyi noonu. Da ngay wàccaat nga bind ci suuf geneen wala daaliin comme nii ñu ko defee. Nga ubbi saat gi ba mu daat gi ba mu rëy, nga bind ci ximaar, ubbi miim gi ba mu rëy, ba pare nga wàcc suuf def xaatim bi. Miim gu miim bismillah rahmaani rahim taalib moo ci nekk, laahi gi taalib moo ci, taalib mooy ki nga xamante ne moo bëgg. Par exemple man su ma bëggoon kenn, man maay nekk ci yii yëpp. Waaw, ki ma bëgg nag mooy nekk ci foo gis ñu defa matlub, ki ma bëgg moo fay nekk. Kon foo gis ñu def fa taalib rek, foo gis ñu def fa taatànk yëpp, kii moo fay nekk, taalib moo fay nekk. Waaw, foo gis ñu def fa miim ak taa, matlub moo fay nekk.
Alhamdu gi sax defuma ci dara, loolu ab code la noonu rek, waaye fi mu doon nii naa ko leeral. Matlub mooy nekk ci alhamdu gi, matlub mooy ki bëgg. Soo ko defee noonu ba egsi ci ximaar bi nga def tamit matlub mooy ki ñu bëgg, ki ñu bëgg, waaw. Su ko defee nga ñëw def xaatim bi, def seen ñaari tur yi ci biir. Soo paree nga sikkar yaa xaxaaru. Waaw, soo paree soo bindee xaatim bi noonu, def seen ñaari tur yi ci biir, noonu ngeen ko gis rek, noonu ngeen koy liggéeyee. Boo paree nga bind, nga sikkar yaa xaxaaru. Da ngay yaa xaxaaru nag tiru ki nga bëgg rek ngay adat. Par exemple ki nga bëgg bu tuddoon Faatu, da ngay adat turam Faatu, ak bu santoon Jóob nga def Faatu Jóob, adat ko lim bu mu la jox, nga sikkar ko ci baatu bi yaa xaxaaru, yaa xaxaaru, yaa xaxaaru, yaa xaxaaru ba mu mat limu Faatu. Yow nag doo ci boole sab lim. Soo te lee nag boo paree da nga koy sëf fu diis a diis a diis, da nga koy sëf fu diis, nga liggéey lii 3 fan